Mais Père Diaw, siyaar naa la, taalibe Serigne Babacar Sy, surtout bi Yoro Diaw bi, le grand monument de la ville de Guédiawaye, l'ami du président Malick Gakou, ah papa yi Balla Gaye 2, borom Guédiawaye. Père Diaw bu nuyu na la.
Waa buur, li nga am rek doy na.
Walaay ndeysaan.
Sama image rek jarul kàddu gi.
Walaay dëgg la.
Maa jël nii rek ñu yem fii.
Non, buñ fi yemee sax mu neex.
Nga bàyyi ba après le combat.
Mais Non mais Père Diaw, Guédiawaye fi mu dañu waaj.
mën a toj lu bëri.
Man dama romb Guédiawaye tey ci bëccëg, rond point bu ma romb, posteru Balla Gaye 2 laa fay gis. Di wane Guédiawaye, damay wax ni dañu mën a booloo saa bu bés jotee, ku ci nekk day fàtte jàpp wala ba bu Guédiawaye xewle, ñëpp benn benn candidat la ñoom muy Guédiawaye.
Waa buur nag, maa ngi sant Yàlla bu baax, di ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant suma ñaari waajur, di sant Maodo. Di la gërëm, di gërëm suma frère bi
Baye Balla.
Di wax rek ni li may def loo, mënuma ko bañ a def. Bis bu ñu jublu dafa nekk bis bu mag. Te tollootuma ci làmb fu may dugg ci yenn détails. Ndax looy def pendant 30 ans wala 39 ans, du benn fan. Ñun Guédiawaye yëpp ñu ngi waaj. Di ñaan Yàlla rek suñu Borom dimbali ñu. Loolu rek la.
Keroog Baye Ndiaye dafa fàttaliku lu neex ci xol ne Guédiawaye tey lu faay am ci mbër war nga ko gërëmee Père Diaw, ndax moom rek moo fi daan jóge di dem làmb, moom ak Aziz xaw ma kan ñoo daan luye clando ak ndeysaan ak Daouda Seck ndeysaan.
Suma xarit ba, Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Ndeysaan.
Bu bàmmeelam leeral ko ci suufu Daaru Salaam.
Ndeysaan. Daouda ku baax.
Wax ju rëy laa waxoon keroog bi mu génnee àddina. Du ma fàtte Aline Sall ak Aziz. Ndax keroog Aline Sall mu ngi ma fekk principal. Bi daaw di génne àdduna, jox ma 100 000. Ma toog tuuti, suma rakk ji dawal oto, ñëw jox ma 620 000. Li ma 100 000 francs yi jëlee ko corbillard, 20 000 francs bi jox ko chauffeur bi, 100 000 yi téye ko. Kon Aziz mat na xarit, mat na wëllëre, mat na lépp. Wax rek ni Guédiawaye moom, à travers le monde, képp ku ma gis rek xam ni kilifa Guédiawaye gaa ngi nii toog. Ñuy ñaan Yàlla rek bis bi ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla suturaal ñu, ñu génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin buur.
80% dañuy boo leen laajee dañu naan Tapha Tine moo mën Balla Gaye ndax moo ëpp doole, moo mën. Père Diaw, en tant que amateur lay wax de, yàgg seetaan làmb, en tant que amateur bi xam làmb, waxuma Père Diaw papay Balla Gaye wala Père Diaw bu Guédiawaye, tey boo doon jàngat ñaari mbëri ci xam-xamu làmb.
Waaw, non, enfin nag soo ma indi, boo ma bëggee définir ci côté amateur, du ma nangu loolu.
Waa, ñëwaguma ci côté bële, damay wax ci xam-xamu làmb.
Waaw, xam nga problème bi mooy sport dafa évoluer. Xam nga làmb ji, il faut ñu gën ko téye. Ñun ñëpp, muy Bawal di Pikine di Guédiawaye, fépp fu mbër nekk, au niveau di Lansar, au niveau di Diamaguène ba Thiès, ba mbër yi jóge Ndar, ñuy jóge Waalo, dañu war a jàpp làmb. État bii nga xam ni ñoo fi ñëw, muy président Diomaye ak premier ministre Sonko, lenn rek laa leen gërëmee: ay liggéeykat lañu, ndax bi ñu ñëwee dañu fekk làmb di déroulé, ñu ñëw bàyyi làmb di dem. Ndam li génnul Sénégal. Mais may wax rek ni Balla Gaye, dañu laaj mbër yëpp kan moo dàq bëre, koo laaj rek mu ne Balla Gaye moo dàq bëre. Ma lay wax ni man tollootuma ci làmb fu may waxee lu ñaaw, mais Balla Gaye mooy meilleur lutteur au niveau du Sénégal à cette heure-ci. Tapha Tine ma ngi bay waar. Man daal li may ñaan mooy Balla Gaye nekkoon na ci benn dynamique, def revanche ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko, terewul làmb continue. Kon ñun tam situation yi Balla Gaye ne, Tapha Tine pendant 10 ans, 10 ans yi nag dégg naa ñu koy wax. 10 ans yëpp Tapha Tine bëriwul ci lu passé cinq combats. Mu ci am ay victoire, victoire yooyu mu ko xeebal. Mais li ñuy ñaan Yàlla rek mooy le premier, le 21, le 21. Ñu ngi ñaan Yàlla Balla Gaye daan ko jël bu mag. Bu ko defee buur, su boobaa nga laaj ma kan mooy Balla Gaye, lan mooy niveau am, lan mooy critère am ci wàllu bëre, lan moo tax mbër yi di moo dàq bëre. Boobaa ma tojal la ko buur, yaakaar naa ne loolu doy na.
Barki de mu dani Père Diaw mooy suñu baay, mooy bàyyu mbër yëpp Géejawaay.
Wax boobu la ko wax duplex ba, man maa nga fa woon. Père Diaw mooy sunu baay, mooy bàyyi mbër yëpp. Père Diaw, combat Balla Gaye yëpp, man Yàlla def na fekk naa ci lu bari. Père Diaw da daan jiitu, takk ndigg la, wàcc ci suuf. Mu mel ni nag wax dëgg Yàlla jigal di woo ko, sincèrement parler. Père Diaw, nu muy waajee?
Waaw, ni ñu doon waaje rek. Xelal ko mu boole xelam. Ñaanal ko mu boole ay ñaanam. Fital ko, wax ko ni ko bul fàtte lii, bul fàtte lii. Loolu mu ni man maay baayam, man maay baayam. Man maay baayu Géejawaay yëpp. Loolu ñëpp nangu. May ñaan Yàlla rek ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Génn.
Wuy ma, gis nga li ma la wax, gis nga li ma la wax, lépp yow la lii na bon grand arrière arrière. Wuy ma grand, nga toog baaxul.